Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbooleem gurubu Alxuraan ak sunna, waaye di nuyu Seyda mi ñu fekk ci bunt bi, daal di jël nuyoo bi mu jox ko mboolem kilifa yi nekk ci groupe bi, muy góor di jigéen. Di ñaanal ñëpp jàmm, kàddu yi fekk leen ci jàmm. Ñoo ngi jéggulu ci vocal boobu. Yàlla ñu Yàlla sàmm te aar ñu. Kon Seyda, dañuy daal di ñëw rek ci diggante ñaari way dencante, ñu jëlati beneen point daal di teg. Point yi bari na, waaye tey macha Allah tabarakallah dañuy ñëw ci jonge góor gi nga xam ne war naa am ci soxna. Bu ñu paree dinañ jël jongeeg soxna ci yan point. Waaye macha Allah tabarakallah, chaque fois dañuy laaj: man dey sama borom kër damay defar ba mu baax, waaye mënoo am mu ñépp gémmiñam remercier la. Man loolu moo ma découragé loo. Yooyu dama koy dégg lu bari, di ko bàyyi loo xel bépp borom kër. Waa loolu lu tax? Ndax yow ki nga bëgg romb buntu kër yu bari, jàkkaarloog moom, mu fees sa bët ci lépp, mu dagan la lool, ndax jaar nga ko fa ko suñ borom subhanahu wa taala bëgg, kàddu borom bi nekk ca muy takk ga, nga bëggal sa bopp, ñëw bëgg a dund ak moom li ñuy wax mbëggeel. Te mbëggeel jonge bokk na ci li koy dundal ci ñaari way dencante. Macha Allah tabarakallah, góor daa di mel noonu. Dañuy seet ne bu ñu ko jeexee dañ naan ndax du rëy. Boo tasee góor gu rëy, découragé da lay yomb. Baatub découragé boobu nag lañ bëgg a waxtaane. Baatub découragé boobu lan moo koy def loo jigéen? Góor a ngi ci góor ñi amub seet, ñu indil ko ko, bàyyiwuñ dara, yeb ko fañ ko war a yebe, defal ko lañ ko war a defal, waaye góor gëm fekk si moo fayul nuyoo ba muy nuyoo moom. Kon kooko dañ koo fay, yàq na société foofa. Mbokki borom kër yi, dafa am jigéen ñoo xam ne ñoom seen kaddu borom kër moo leen di daaneel, moo leen di may cawarte, moo leen di yokk. Te liggéey boo gis waaw góor da caa neex ci ki ko taamu. Dafa am ñoo xam dañ koo taamu. Am na jigéen ñoo xam ne boo leen bëggee liggéey loo dëgg rek dee leen wax macha Allah tabarakallah. Ñu nettali ci kaayu yu bari. Jigéen ji da doon sëy ak góor goo xamante ne bii du wax, mënta fexe nee na ba mu remercier ko ci benn nag du ko ci neexal. Nee na ba benn bis mu ñëw di ko laaj ni ko: waaw ku baax ki, yow lii ma def lépp yaa tax ba nga fi génnee ba léegi maa ngi ci boole ko sama ay gi ci kër gi, te moo ne li war ci kër gi ku ne jot nga sa yëf ba ku ne dem na tëdd, mu des yow. Ma sonn lool, waaye dama fàtte coono ba ndax bëgg gi ma la bëgg. Waa lan moo tax ba lu ma def, lu ma la defal, duma ci dégg sax baat boo xam ne maa ngi yëg ne macha Allah gañe naa ci sama xolu borom kër. Man loolu dama koo bëgg. Bu fekkente ne danga koo xamul, man dama lay yëgal ne boo liggéey su ma defee loolu rek laa la ñaan, macha Allah. Góor gi ne ko loolu moom du lu may man, ndaxte ba ma lay takk di la indi yooyu ngay def lépp sa wareef la. Waaw mbokk, kooku boo leen taseeg moom góor gu mel noonu, kooku moom dafa waxul ak keppaaruk jonge sax, dafa toogul. Xam ngeen moom keppaar gum toog far force. Am na góor ñoo xam ne keppaar par force lañuy toog, dorobu far force la ñuy tëdd, njegenaayu far force, wax far force. Ñoom sëyub far force lañ leen di sëyal. Moo tax seen xol ya di leen dégg luñ gisul, bëgg a xam lu leen romb. Te moo ne nuyu woon nañ leen, waaye suñ tontu woon jàll.
Te fekk na yor nañ ko ci seen biir kër, jigéen ju joo xam ne macha Allah, waaye ba leen jàmm nuyoo dañ ko fayul. Lu leen ko teg? Gàtti wax, diis, defe ne boo waxee dara dañ lay dépassé. Déedéet, foofu dépassé amu fa. Bu fekkee dañuy dépassé ba ngay xalaat, kooku du soxna, simple jabar la rek. Ndax góor na ku bëgg a xool la nekk ca biir, nga génnee ko ci ëtt bi di ko xoole, doo ko teg fenn. Loolu ku yeewuwul xëy na, wala koo xam ne bopp bi liiwul la moo koy def, mais loola kenn du ko natt. Déedéet. Jigéen ji jonge dëgg bu génnee day jox borom këram chaise boo xam ne kenn ñemewu ko, te moom moo ko indil boppam. Nee naa leen góor nu mu doxee ci biir kër rek, soxnaam a ngi ca biir. Nu mu la fonke rek noonu lañ koy fonke, nu mu la jàppee rek noonu la ko ñëpp di jàppe. Yow tamit noo mel rek noonu la nit ñi di mel ci yow. Kon bu la Yàlla mayee soxna su diiñ te oyof, santal, kooku day jàllale góor. Soxna su neexi kaddu te xam heure ba mu koy joxe, day jàllale. Waaye góor gu naqari kaddu te diis lool, te lépp loo xam ne rek mi ngi koy bëgg rek, moom da nga koo war a def avant mu la ko ba pare. Boo ko defee amul benn remerciement bu mu ciy teg, ndax loolu sa devoir la. Kon dafa am xol yoo xam ne ci biir mbokki soxna yi dañuy dund remercier. Waaye am nañ jigéen ñoo xam ne ku leen ca xool, wallaay kee danga ko néegu sëy dina ko ump ci bànneex ba. Am na ñoo xam ne loolu ñoom yëgaluñ ko seen yaram, ndax ñoom seeni jëf ak seeni enquête ak seeni defaroog seeni xalaat, seeni jënd yu baax, ñoom yooyu bokkuñu ci. Am na jigéen ñoo xam ne bu ñu amee ñetti dorob ca la yam. Am na jigéen ñoo xam ne seeni borom kër chemise de nuit yañ indi woon ba ñuy sëy si lañ ca changé, ku dem benn lañ ca teg, te ñaata at lañ ci am, am na ñaari doom. Intéressé wu leen seeni kurus noona. Mais ki nga xam ne semaine bu jot mu indi la bu bees, 3 fan yum toog boo ñëwee jommi nga ne dee sa gémmiñ gi doo ko ñeppi. Dee leen remercier jigéen ñi, waay mbir mi dañuy sonn, faruñu ko de, lépp ngir bégal leen. Jigéen ju nekk boo ko gisee ma nga samp ca dara, lu mu ca am rek day saan, day defe ne lu jekk ci borom këram la, te loolu moo war. Waaye nga ñëw fekk ko mu mel ne benn pot de fleur buñ teg rek lànk rek, dina rafet lool ci yow, waaye du wax. Kon mbokki góor ñi, loolu jigéen ñaa ngi koy jàmbat ci góor gu nekk. Boo ko déggee te doo ko def, lan moo tax doo ko def sa soxna? Tam leew la doom, mu war a fo ci yow, war a dégg kàddu yu neex, war a def loo xamante ni sañu koo def ak kenn, war a solo ci yow manière solo bu ko neex, ngay apprécier. Kon mbokki góor ñi, loolu lu jigéen ñi di laaj la. Ñaareel bi mooy lan moo tax ñenn ci góor ñi booy def dara rek, maanaam boo leen di defaral ay ndékki yu riche, macha Allah, di xotti yenn saay sol, macha Allah, am na yu bari yoo xam ne doo leen ko laaj, da nga jublu ne man laaj sama borom kër daal lépp lu ma koy bégale duma ko laaj. Ñu yëg ne góor ñi ñu koy defal, ñenn ci ñoom dañoo dem ba ñee soxna safar, lépp luñ ko doon jox dañ koo dagg, ne kii mën na ko, ndax lii mu may defal kat jël sama xaalis di ko joxaat, déedéet, naa ko bàyyi, ndax nee na sama bànneex lay dab. Am na góor ñu ko def ci biir kër yi. Kuy def loola, teggil sa tànk te xam ne jigéen ja dala doon wëral nu ngeen di dunde yéen ñaar ci bànneex, waaye amu ko ci saa su nekk te sañu koo uti fenn, lu mu am yaa ko ko may. Jigéen man manam bariwul, waaye mën naa am ndey juy sëylu, mag juy dimbalee, ñoo xam ne ñoom it dañuy bëgg nga toog ci sa néegu sëy. Kooko bu wujjee koo xam ne ndey ja amul, moom la yaakaar, amul mag ju ko mën a jox, te yow yooyee ngay gis ca kooko kii defu ko, bu yàggee ak jeng nga fay am, sa kër a nga yàqu. Loolu góor ñi dañ koy def. Kon nañ leen di seetlu ñi ci gën a néew doole, ngeen leen di xam nuñ leen di dimbalee. Waaye kee bu mu am rek nga bàkk ko jëmale ko. Kooki nga xam dafa ñee soxna sa moom ba nangootu koo jox dara ndax berne yim koy defal, mu dagg bépp jox ci moom. Kooku day mujj day découragé, ndax danaan sama borom kër léegi joxatuma, dem naa mënatuma am ci moom benn dërëm. Lu tax mooy bis ba muy ñëw ne la may ma nangam, doo ko gëm, te fekk na dëgg la. Lu tax mooy bis yooyee nga xool ba tax mënoo koo may, Loola ay bis la rek yuy jàll. Mu amoon benn somme rek moo taxoon mu doon ko def lépp ngir bëgg rek nga bëgg, waaye du am remerciement. Fu muy mujje? Ci meronte, tongante, commencé nag di indi ay mbëggeel yuy manqué. Lu tax? Mooy yow sëñ bi li nga jort ba joxoo ko, loola mënta am bis bu nekk mu nekk ci moom lu fa jaaroon rek la. Kon jigéen ja lay bégal ca alalam bu amee di la defal ba nga xam ne yow da nga yéemu, kooku bu ñàkkee bu ñëwee dee la ko, yow tamit bu dee lenn nga rek war ngaa joxe. Góor ñi léegi ñenn ci ñoom dañoo lànk ne duñ joxe. Fu ñu ko teg? Jigéen des koy encouragé. Macha Allah, tabarakallah, góor a ngi nii gu bari yërmande, am ñaari jabar, takk koo xam ne macha Allah sëy rekk lay def. Waaye kim njëkk a takk da koo bëgg moom góor gi, waaye gisul muy def li kii di def, mu bàyyi ba mu aay, mu dem lijjanti ji ab dorobam ba indi ko, dorob bu rafet. Te moo ne góor gi xale bi nga xam ne moom la takk tam man yu mel noonu moom la ko jëndloo, moom wujjam bi ci biir kër gi moo jënd dorob bi, moo jënd chemise de nuit bi, moo jënd yi mu ci, mu ne ko sama benn rakk laa bëgg nga defar ko ba mu yegg nga yónnee ko cadeau bi. Ndekete day jàngali kee. Moo ne am na góor ñoo xam ne jigéen dem na xam na wujjam ne lii mu indi kat teg na ca bëtam, dem na uti moom it bu mel noona, ba mu ñëwee dana ko ñoril ndax tàmm ma ci yow lii. Xool leen gii góor ak góor gii ndax bokk nañ. Kee daa ñëw lal ne ko kaay xool, gëmm bët yi taf ko naan ko nag da ngay def, damay def 1 2 3 nga xool. Mooy lal de moom góor gi jël lii yi teg ci kaw lal bi, jël chemise de nuit bi teg ci rangé, daal di ñëw ne ko léegi génnal ma jàpp ma da ngay gëmm nag ma wax 1 2 3 nga xool. Mi ngi ci ayam de moom ki nga xam ne xam-xamam tolluwul foofa. Te li mu defar góor gi kee moo ko defar, waaye keneen la wax na la koy yetti. Xool leen jooju sutura, xool leen googu yërmaane, xool leen googu encouragé. Ndax jigéen jooju sañati naa bouger mbaa mu di ko def dara lu ko naqari. Kooku lu muy yëg mbëggeel gu sincère la yëg, amul benn naxe. Donte indil na ko keneen, bëgg na kooka de, waaye mbëggeel ga ka ne ca xolam nag mooy koo kii nga xam ne moom comprendre wu. Kon mbokk yi, mbokki borom kër yi, loolu dafa mat a nekk delloo si waat ko. Kan ñori kan ña ñoril ab dorobam, kooko dagg nañ léppam. Bëggoon naa tantewaat chance indi geneen ñàkk jom, xam ne moo nekkoon ci erreur mu defar, waaye xam nga lu ko borom kër ba fay, dafa wax ne daa xaar ba am keneen doog maa defal li, dindi lalal la nga daalal rek, yow defal na nga daa def. Ndeysaan mu ne ko moo ne maa ngi laal lal bi de, waaye de defoon naa sama lampi couleur, doo xaar ma taal ko. Mu ne koy déggoo li ma la wax, xanaa yow loolu kañ nga ko xam? Yow benn bi nga fekkoon moom nga fi bàyyi ba fii ñu koy waxe. Dama bëgg na nga delluwaat ca la nga newoon te bul roy kenn, ndax boo ko defee du ma neex, dama koy yàgg a wër. Waaye lii léegi ana sutura? Ndax kooku nag bu ñuy xool ndax bëgg nga ko sincère, ndax boo ko bëggoon yërëm ko te nit nga danga jigéen danga koy yiir sutura doo koo mën a yor, te loolu góor def na ko. Macha Allah, tabarakallah. Kon góor dafa war a bari yërmande, di dimbali soxnaam, di am yum koy muñal, di bàyyi muy jàll, di am yum koy jàngal. Ndax lan? Mu dem ba xam ne man mii de sama borom kër amoon naa jamono yoo xam ne la ma xam bariwul, ndax sama yaay kat man moo ma yar, waaye man la ma xamoon bariwul. Waaye mooy ki nga xam ne saa bu ñëwee won ma dara, saa bu ñëwee jëndal ma dara, saa bu ñëwee di ma waxal néeg nii, ma mujj na di ko laaj nu muy def ba xam, mu wax ma fi muy jaar bay xam, may xam lu bees loo xam ne bu ñëwee dama ko koy tegal, mu mujj di kontaan. Naan xam nga xol, sama xol bii ba ma lay bëgg booba xale nga, sama soxna si bëgg naa ko lool. Xam nga lu ma ko bëggee? Mu ne ko ah, mu ne ko jonge, dafa jonge te xam xeet yi muy def. Man xam naa ne mën naa laa leeral ne pour nga dab ko loolu da nga daw lu bari. Mu ne ko waaye man ndegam am naa ci rek. Loolu la ko jigéen ji wax de, moo tax nit day doylu. Ndegam am naa man sama borom kër dem xool dara ba xam ne man defuma ko, mu ñëw di ma jàngal loola, man pour man kenn raw ma. Te wax na dëgg, kenn raw ko. Ka kaami kele kooku xolub sëriñ bi moom macha Allah daf koy soxla, ndax dafa am lu mu bëgg a xam ak sentir ko, jëf ko, xam lu mu saf. Kee nag moom Daa xamul woon, waaye moom ñu ngi koy xamal, te moom xamal googee ñu koy xamal da koo naw, respecté ko, doyloo ko. Daat ne nag moo ne moom mi ñëw ci kër gi ba lii xew di dama koy sant, ndax su ma amul woon keneen tey duñu yegg fii man ak yow. Gis ngeen bokk ni muy jariñee. Yooyu yëpp dafa am ci biir néeg yi. Yii nag boo koy wax da ngay gis ñu yeewu ñu naan ah man de xawma ko yegg foofu, man de yooyu xel moom est-ce que am na nag fii ne ñëpp a yeewu. Gis ngeen yeewute gi, li yeewute gi façon yeewu yi am moo bokkul. Am na ñoo xam ne wujjeeg ñoom technique la, boo ko mënul mënoo leen a xam. Dañuy jortu ne sax dañoo nangu sa borom kër, déedéet, dañ koo nangu ndax pièce yañ xam nga xamul rek. Te góor moom fa riir ma ëppe rek, ñoom seen bànneexu bakkan rek ka leen tal daal, ñuy korfeñe ko bàyyi. Waaw, nga leen di dajjeeg di wiise, ñoom foofu lañ ko ndax nag seenu yaram dañoo xëy téye ko di liggéey, foowuñu, réewuñu, rombuñu ku ñu warta waxal ñuy wax ak moom, rombuñu ku ñu warta xool di ko xool. Waaye bañ ñëwee nag kay nga xam ne day maye xoole ba di maye wax ja di maye lépp loo xam ne chaleur yaram la, kooku dañ koy soxla. Kon ki toog nag moom jël chaleur yaramam téye, yow jéemoo dara, buñ lay waxal doo dégg, yaa ngay xultu la tax ñuy ndikkee. Xool leen tey njariñ loolu, te moo ne kii la gën a bëgg. Kon góor ñi il faut ñuy am yërmande, ndax loolu lu tax ñu wax ko mooy jigéen dafa lalub dorobam, góor ne ko ñorit, ndax ginnaaw daawoo def lool li nga xam ne moom gis ko tax nga koy def neexatuma. Ana sutura, ana yërmande. Yow bu ko defee xam nga ne kii daaw ko def, am na neneen noo ko mën a tontoo ba mu yëg ne lim def mi ngi koy doog a def, waaye du nii nga ko waxee. Ndax kooku dañ koy yóbbulee découragement mbëggeel moom, waxuma sëy de, mbëggeel lay dagg. Yëg na man mënatumaa def dara sama borom kër ba mu neex ko, jeena man kon la ma defoon la ma nekkoon du noonu, waaye kooku bëgg naa corriger, waaye borom këram may ko fu mu corriger woo. Lu muy def dund naqaru sëy ba ba muy dem. Kon góor ñi bu jigéen dee def dara rek nañu ko may chance. Nit day maye chance première, maye chance deuxième, maye chance troisième, bu jotee nag wax ja jeex, te balaa trois ñëw Yàlla mën na koo dimbali. Kon am na jigéen ñu bari ñuy dund ci néegu sëy yi, metit yii lañ nekk ci biir, ndax ñu leen fekk si ci biir kër gi, te borom kër ba mayewul dara, nekk nit koo xam ne daray sutura, ma ngay fayu. Moom daal lim indee soxna yi mooy fayu lim doon dund ci lu metti, loolu moom fayu la ko indee. Fayu googi nag amul sens ci kilifa. Kilifa day bokk njabootam ñëpp yar leen, kenn ku ne la ko naqari ci moom mu denc ko, waaye du ko won moroomu jigéenam, ndax saa boo ko publicité ci moroomu jigéen ma rek dund ga metti na, ndax fañ koy defantee doo ko fekki, baat ya day dagg, xol ba di dagg, waaw, di roof ci sidit yi muy xataraayu. Kon mbokk yi nañ leen di am sutura ci jëflante yooyu di xew ci biir kër yi ak ci diggante, ndax nit ñi yemuñu, nday yi bokkuñu, yar yi bokkuñu, gisin yi bokkuñu, am gi tamit tolloowul. Kii dafa am, kii ñàkk, kii mën a muñ, kii mënta muñ, kii mën a jëf, kii mënta jëf. Nii la àdduna demee. Waaye ñaar ñu ànd dafa am ku tëdd, kenn ki jaar ci kaw. Googu xéewal lu tax bëgguñu ko? Macha Allah. Kon bu ñu waxee ne point bi ci jonge la bokk, ndax bokk na ci jonge nga mën a res say soxna te kenn benn soxna du xamal moroomam la muy joos. Bokk na ci jonge góor. Bokk na ci jonge góor mu yemale ñépp te kenn du xam ku mu bëgg, kooko jonge na. Bokk na ci jonge boroom kër, macha Allah tabaarakallah, lépp lu muy joxe benn lay doon, ak fu mu mën di néeg ak néeg bu ko mën di tiim, moom Yàlla rek la ragal. Bokk na ca, macha Allah. Bokk na ci jonge góor yor soxna mu oyof lool, néew doole lool, nga fexe noo koy yëkkatee ba mu tolloog moroom yi te kenn du ko yab. Bokk na ci jonge góor. Kilifa dafa am kiif am di ko doon doon lu am, moo tax mbir yi di mitti. Kilifa lu mat rek lay fekke, te foo ko fekk sutura sa day bale di wala ngaan, di la tagg, di la yëkkatil, te fekk na li nga def lu tuuti la. Kooko moom dina am ñamu yor, dina leen téye, ndax kenn ku nekk am na lu la téye ci sëriñ bi, doo ko yemale kenn. Kon nañ leen bari sutura. Jàngale bi weesul de, woo yedd weesul, waaye de leen maye chance.
Bu nit def erreur rek ngeen daat koy damm, xol ba jeex, mbëggeel ga daal di faxasu. Déedéet, nga bàyyi ko ci kër gi nag, mu féete woo sonn ak coonaam, waaye xol ba dara neexu ca, ndax la ko fa indi lam ca mën a am di yëg neex-neex ba dagg na, ndax yaa ko dagg, yaa ca def loo xam ne kenn mënu koo wax. Ñenn ci góor ñi nag lañu wax, waaye garmi yi moom dañ leen di ñaanal rek suñu borom subhanahu wa taala gën leen a bari. Ñiy def loolu tamit suñu borom subhanahu wa taala dindi leen ci ñu yërëm jigéen ñi. Waaye góor day jonge ci parti yi mel noonu. Matalub dépense bokk na ci jonge góor, sa dépense di mat, kooku bokk na ci jonge góor, bokk na ci point bi gën a rëy nga di ko teg jigéen, mënta bouger benn mètre ba di la yab. Bokk na ci ñàkk a jonge moom, ñàkk a xam sa bopp, ñàkk a doon kilifa, muy xëy te joxe woon dépense moom, te ne man maa samp kër. Mbokk yi, jonge yi ay façon la, am na feneen fuñ koy waxee, waaye yii dafa mat a bàyyi xel. Lii effacé mbëggeel, képp ku koy teg jigéen nanga ko wàññi. Boo demee ba dabaatu la nga bëggoon tamit ca sa àdduna, Yàlla may la nga dem takk ñaar ba ñett comme ni mu leen ko waxee, nga dab ko ca ñooña, sàngal sutura ki jiitu. Yàlla bëggul ko jàpp kee xaddi suturaam sépp sànni ko, duutu tekki dara ci kër gi. Moroomam yëg ñëpp di ko reetaan, te loolu am na ci biir kër yi. Kilifa yee koy def, boroom kër yee koy def, ñooñu sax duñ kilifa, ay boroomi kër rek lañ. Yàlla nañu Yàlla suñu boroom may góor gu bari sutura, góor gu bari yërmande, góor gu la bëgg, won la mbëggeel. Doonte du dëgg-dëgg kam bëgg dëgg-dëgg du yow, waaye dina la won mbëggeel gu tolloo googa. Ndax jigéen, ñeent jigéen ñoo gis ci kër, ku ne daa bàkku ne Maane ca xol ba, moo tax ñu mën faa toog. Kenn ku ne daa bàkk ne tey laa gën a bëgg sama borom kër, buñ lay xool dañ lay xëccoo. Jigéen di mën a muñ xëcc buntam, moom dong tëdd ci lalam, góor dem tëdd feneen. Mu yeewu foofa jeexal fa ñaari fen, tëddaat feneen. Mu jeexal foofa tëddaat feneen, góor jigéen di tëdd ci néegam moom dong juróom benni fan. Ku ko defoon góor goo xam ne leer na ko ne fii nga jëm, bokku leen, kon moom yéen mun attanu leen ko, kon dee leen ñu yërëm te di ñu muñal, waaye nag di may chance, tey bàyyi yenn kaddu yi nga xam ne day dindi mbëggeel, mbaa mu damm si diiti mbëggeel, mbaa mu noppiloo nit, mbaa mu découragé loo ko. Asalaamualeykum. Macha Allah, tabarakallah. Ñu daal di ñëw nag ci jongeeg jigéen ji nga xam ne, macha Allah, ci ab xol ci mbëggeel lay dox. Jonge dafa bari ay façon. Mbokk yi, jigéen góor a ngi nii am soxnaam, waaye mu nekk koo xam ne, macha Allah, tabarakallah, ku jonge la moom ku jigéen ki, waaye nekk na koo xam ne boroom këram ku oyof la, waaye moom mu nekk ku diis. Góor googi da doon rêvé jabar ju saw, jabar ju oyof, jabar joo xam ne saa bu ma jàkkaarloog moom lu ma naqari woon ci jigéen day jeex. Loolu la ñuy doyee soxna. Waaye nag ndekete kamu taseel dafa diis. Jigéen bu diisee rek moom ay bagaasam ci boppam daa doy sëkk ab diisaay. Jëmmi jigéen nañ ko xool ci kaw ba ci suuf, ay bagaas kese la. Kon bu diisee nag boole ci ni ko ni nga xam ne noonu la mel nag, kooko nag moom góor gay taseeg moom bu oyofee te daa rêvé jabar joo xam ne macha Allah da koy sonal ci wàllu jonge ak li nga xam ne mooy bànneexu néegu sëy. Kooko bu tasee koo xam ne dafa diis gann, xam-xamam bariwul ci wàllu ni ñuy téyee góor ak nañ koy waxee ak nuñ koy préparé, kooko boo moytuwul moom it découragé na ci àdduna ci wàllu jigéen. Bu Yàlla dogalee nag muy koo xam ne li ko Yàlla digal du ko def, muy du fo, du jël jigéenu jàmbur di ca bànneexu ca kaddu ya mbaa ca jëmm ya, mbaa muy wéet ak ñoo xam ne ñii duñu ay soxnaam. Loolu am na ci suñu société bi. Da ngay gis koo xamante ne bii jabari xaritam dafa jonge lool, mën a togg lool, bu taajum añam saa bu ko invité rek, bu ñëwee ci jabar ji day xol bi day jeex, day mer. Saa bu fa yendoo, bu ñëwee ci jabaram moom day mer, ndax gis na fa taaginu añ boo xam ne moom lii amagu ko, te moo ne dara manqué wul këram, ku am la. Waaye jabar ja ca boppam Moo mënul te diis naa laaj. Kooku defab jigéen bu mag la. Kooku yow bu fekkente ne yow sa borom kër génnul dem indi beneen jigéen, kooku lu metti la góor googu di dund. Jigéen ju diis, yal nañ ci Yàlla musal. Yow keppaaru jonge mënoo faa toog. Kooku bu demee ba ñëw, nee na kaf yi nga xam ne moom la xaritam bi kaf ak soxnaam si, xolam baa ngi jeex. Nee na pour moom mu ñëw njëkk a yëkkati loxoom moom soxna si teg ko borom këram, nee na mënu ko am ci soxnaam. Subhanallah. Nee na duma dem fenn ba mu dab ma kàddu gu neex. Te nee na dama koy xaar de, ndax dama koy dégg ci sama moroom. Yenn saa yi ma dugg sama oto benn xarit, mu naan ko waaw ku baax, ba nga fi jógee ba léegi maa ngi nii, waa ndekki nga? Mu ne ko déedéet, man bëgguma dara, naa la gis rek. Ndegam dem nga, yii li nga ma bàyyeel dina ma doy ba ngay ñëw. Ndeysaan. Mu daan ne yàgg xam lam bàyyi ca kër ga, ka toog ca keppaar gu rëy rek na ca faax ne maa ko moom. Jooju jigéen lan lay liggéey ci xolub góor ba di ko moom, fekk liggéeyu ko ca. Nit a ngi mer nag ci biir kër yi, soxna yi dem ba kër gi xumb nag ngay mer, doog a commencé nag di xàmmee, say bët di xippi, nga doog a xam li la waroon ak la nga waroon a def, doog a xamit fiñ la teg, fa la góor ga teg, nga commencé nag di ràjji ràjji, daal di jël sa alal jëpp nag jeexal ko ci foo man di dem muy maaman yi pour ñu dimbali la. Mu ñooñu nag ñooy dem nag ci kër di wujjeeg ñeneen ci biir kër gi, jàpp sëriñ bi tëj ko ci pot. Buñ ne ko waxal mu wax, buñ ne ko bul wax du wax. Ndax lan? Mooy méthode yi ñu waroon a am amuñu ko, am nañ ñu ko am ñu ne ci kër gi, te ñii su leen bàyyee kenn duutu ko tudd, mu daal dem def loolu. Dem ci maa mën ba ne ko téyel ma sama jëkkër, lu ma ko wax na ko def, ndax man su ma deful nii duma fi dund. Nanguwaale lépp luñ ca war a amaale. Yooyu jigéen ñaa ngi koy dund, seen xol yi jeex tàkk. Te moo ne ñooñu mu ko séqal de, macha Allah, ñu man seen côté la, waaye góor ga da leen du mooy bu amuñu fuñ koy defee. Kooka naqaru rëy la. Moo tax yal nañu Yàlla musal ci bokk koo xam ne day yokkee feneen, day yokkee doomu aadama. Yal nañu Yàlla may ñi yokkee suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moo ñu bind te lépp moom la. Yokk yu mag yépp foofu lay jóge, ku ci bëgg a matle, waaye ku la daggal rek dina gàtt, te doomu aadama da lay mën a daggal rek, waaye ka nga xam ne moom fa ñuy daggee lépp moo ko moom, foofee la nit ku mat, ku am xel, ku xam boppam dem foofee nag dagge fa. Matal sëkk ngay def, kenn du la sutle, xanaa ki def li nga def. Mu daal di def noonu. Kon mbokk yi, qualité yooyu mu xool ba xam ko ci yow te amu ko, moom moo tax mu dem def lii ñuy wax ci biir kër yi, mottali kooku wax ji jeex. Waaye na la leer na la ñuy toog du bari de, mën naa bari, mën naa gudd, waaye att bi Yàlla day ñëw ci kaw yow soxna sim ko séq. Musoo dem, musoo wax, débaawoo ci, toog di ko muñ te xam ne lu dul jeex amul. Lool nag moo jafe ci suñu mbokki jigéen ñi. Laay laay, mënuñu koo xaar, lu yomb la ci ku gëm Yàlla te xolam fees ca del. Macha Allah, tabarakallah. Dalay leer na kii ba mu nekkee normal sax xiru woon ci nii. Kon bu demee ba xër ci moom ba yemalewu koog dara, yow delloo lépp borom bi, loo tegu sa bët nag bu ko duural kenn, waaye delloo lépp Yàlla. Mbokki soxna yi, loolu bokk na ci négligé ak tayyeel ak ñàkk a set ak ñàkk a xam, ñàkk a dégg. Dafa am jigéen joo xam ne bu soloo rek da ngay bég. Lu tax? Mooy yaram wi ci boppam moo dégg. Am jigéen joo xam ne bu soloo rek da ngay daal di mer yow. Lu tax? Mooy yaram wee déggul. Am jigéen joo xam ne bu waxee rek nga bëgg a bàyyi lépp loo jàppoon ndax bég. Waaye am na koo xam ne bu waxee rek nga daal di nelaw bu yàgg yow. Ñaar ñooñu, kii day wax ngay yeewu, kee di wax ngay nelaw. Ku ci am soxna su mel noonu nag, Yàlla na ko Yàlla gindi. Kii wax ngay nelaw mooy ki nga xam ne moom waxam ci boppam dafa amul dara lu muy sa lu sa yaram di sentir ci wax ci. Li sa nopp di dégg na ko caw ci nopp bi, mu jàll ci xol ba, daal koy yónni cër yi, ñu commencé di ko branche la te ngeen jàkkaarloo foofa, léppay gaaw. Loola nag bu ko soxna sa amul nag, ndeysaan, yooyu dañuy taxaw rek di ko xaar, waaye duñ gis ku leen lancé dara. Kon sëy lu ñuy jàng la. Ku rëy sonn nga, ku ca nay sonn nga, ñàkk amub dégg da ngay sonn, mal attendu ci boppam da ngay sonn, nekk ko xam da ngay ñaaw njort moom da ngay sonn. Bokk nga ci li nga xam ne mooy lan, mooy ki nga xam ne daa xeebu nobeelam. Jigéen jooju, góor ga yërëm naa ko.
Jigéen ji xeebu nobeelam, yërëm naa ko te am na. Moo ne ku dem yoo lañ gën a nob de. Waaye ndeysaan ñàkk a xam niñ koy ni ñuy gëstoo ba xam ko. Ñàkk a doy loola la Yàlla sédd ci sa borom kër. Gis nga jigéen bu amee fulla, bu fegalee ci góor day gëm ne man maa moom kii, bokkuma ko kenn. Bàyyi mu dem. Da ngay gëm sa bopp na li ma joos man bég naa. Jigéen bu fegalee bég rek, maanaam ka jëkkër ji aaye sax du ci am problème. Lu tax? Bu sangoo ma nga tëddi. Kooku la mu defa bari, lam encaissé xam na ko, te xam na kim ko doon joosal, xam na résultat bi mu am. Du topp mukk bëtam ak xolam di ko boole borom kër ba néeg bu mu dugg mu lijjanti ko bay jeex ak kayang kayang ngi, mbaa muy feebar, mbaa mu dëkkay jooy. Déedéet, kooku daa gëm boppam. Waaye nag kuy gëstu la, kuy laaj la, ku oyof la, ku ñàkk jom la, ku mën a bégal borom këram la, jaral na ko lu ne. Kon mbokk yi, am na jigéen ñoo xam ne seenu diis a tax duñ xam ba kero ba ilaa yow mi diin. Am na ñoo xam ne corriger ji seen bopp jaral na leen bàyyi ko noonu, te fekk na yaa ngay def musiba. Kon nañ leen di saytuwaat suñu bopp, dara paasewul. Ñu ngi koy commencé ci ñiy wax ak ñiy déglu. Jàng du wees ci néegu sëy, xam-xam du doy mukk, waaye dañ koy gëstu. Kenn toogul fi nga toog rek muy sotteeku, déedéet. Ndimbalal Yàlla kim koy booleel mooy ki jóg di sàkku, waaye ki tëdd tey fettasu rek te naan dina ma fekk fii, déedéet. Macha Allah, suñ borom subhanahu wa taala dafa bëgg kuy sàkku, waaw, dafa bëgg ku koy ñaan ba pare dem di yëngu ca loola, mu lay jox nanga ko bëgge. Sëy du ay caaxaan. Ñu ñëwaat ci jigéen ji nga xam ne daa gàtti wax. Bokk na ci góor goo xamante ne bi xol ba moom boo moytuwul jeex na bu yàgg, mooy dëkk ak soxna su gàtti wax. Ndeysaan. Ñaareel bi mu dëkk ak soxna soo xam ne setul. Ñaareel bi mu dëkk ak soxna soo xamante ne bi mënu koo taajal dara lu neex ndax tàmm ko togg ko. Ñaareel bi bu wéeteeg moom du wax dara loo xamante ne bi am na dara lu muy yëngal ci moom. Kooku dama lay laaj ba xam ba ñu bindee góor, subhanallah, maam Aadama dindi ci faaram daat ciy bind jigéen mu nekk xaritam. Kon ñi naan ko xar mooy ñaari xar rek. Xaritam li mu fireeku mooy faar googu ñu dindi ci moom. Bu góor takkee jabar, bu jabar ji ñëwee mat na, bu takkagul jabar matul. Kon mooy xaritam, mooy sëram, noonu la mbir mi di demee. Kon kii sa xarit sa borom kër, ndax ca nga soqee ko. Kon góor gi nga xamante ne bi dafa am jigéen ji nga xam ne moom li muy dégg ci jigéen ju baax moom amu ca. Gis ngeen kaddu, kaddu moom day jàpp mbëggeel du ko effacer comme bic yu mag yi, bic feutre yooyu di effacer ay kaddu. Boo bindee benn dars leçon effacer ko, noonu la kaddu gu naqar gi day jàpp bic ba rek di effacer, tracé. Léegi nag soo effacé ba desee ñaari ligne kese, léegi ki nga xam ne dara am effacé wul, est-ce que di ngeen toll? Déedéet. Xam nga lu tax? Mooy dafa nangoo, dafa oyof ba pare nangu. Su ngeen jigéen ju nangu, góor du ko foye ci kër. Nee leen ma ci fan lay nangoo? Ca biir fa la nangu ba. Nangu bi ci kër bi mooy deuxième de, waaye ba ca kaw ca biir néeg booba moom mooy bi nga xam ne mooy yéeg ca kaw, te foofee la fa dagg ka bari. Kon nañ leen seet nu ñuy def ba moom ko. Nangu lool, nangul ko lool, ndax mbir kat suñ la koy jox te soo yootoo gaaw a jot. Soo jotee boo nangoo kontaan, booy delloo ji da nga def, da nga ca def lu rëy. Loolu la jigéen am ci borom këram. Jigéen moom miftaaxam muy caabeem mooy ak set, neexi wax, xeeñ lu neex. Kon dañ naan neex xet, neex togg, macha Allah. Yow ci sa jëmm, sa jëmm doon jëmm joo xam ne jëmm ju neex la. Kooku ñett yooyu boo ko boolee, sëriñ bi fu mu dem fu mu jaar bàyyi la xel. Waaye naqari kàddu, ñàkk a neex xetuk yaram, yow ci sa jëmm bopp mënoo togg lu neex, kooko bu fooy amee lu neex. Kon nañ leen seet kàddu yi di ko jàng, ni ñuy waxee ñoom, nan lañu war a defee ba jonge ci suñu kanamu borom kër yi.
Nañ lañuy ci koy cax-caxee ba li ñuy def mu dugg ko saf ko. Loolu yëpp dafa am nuñ koy tëggee, dafa mat a jàng te dara du ko maye lu dul oyof. Xool ki ngay waxal nga jox ko xiima goo xamante ne bi boo waxee rek wax ji da koy nuru. Macha Allah, góor da ngay jékki-jékki benn yàgg rek dóor ko kaddu goo xam day tiit te naan bëreet, ndax lan mosu koo dégg te kenn ñemewu ko ko wax ku dul yow. Te loolu am na ci ñaari way dencante. Am na kaddu yoo xam ne mën nañ ñi ñu bari ñi ko xam dëgg, ñooña fuñ fekk góor gi ci milieu day yëngu. Da nga gis fii soxna su nuyu sëriñ ci milieu day jóg, sëriñ ba mooy jóg di wax nañ ko wutal fu mu toog. Lu tax bu nee tëll rek am na loo xamante ne bii moom branche la ne ko ci moom bu yàgg ci moom rek la koy amee, moo waral jóg ga. Kon jigéen moom bu dee rëbb sooyam di néewuñu du am de, waaye du bari. Kon ñu leen seetaat suñu bopp. Waaw, tey nangu lool di toog ak suñuy moroom di déglu, waaye boo fay toog ngay jàng lu lay amal njariñ. Ndax groupe boo mën di nekk te lu ñu waxuñu fa lu am njariñ lu jëm ci ñi nga dëkkal ci kër gi, ñu jëm ci sa yarub njaboot, ñu jëm ci sa nooy fonke sa boroom kër, ñu jëm ci jëflante dëkkandoo, bay bu nga dagg fa te xam ne sa àdduna dañ la koy yàqal donc da ngay tardé. Foo dul tibbee luy defar ci kër gi jërul ngay ubbi di wàcc say waxtu. Kon mbokki jigéen ñi, mbir maa ngoog. Gis nañ góor ñoo xam ne dañuy jëndal seeni soxna connexion pour groupe bu am solo la, ñu ne nañ ndax ngir Yàlla muy connecté na fay dugg, bu jeex ma jëndaat. Te moo ne sëriñ bi dañ ko daa wax mun a jënduma, boo leen ko bëggee da ngeen koy jëndal seen bopp. Ñoom ñëpp la jënd portable, waaye nag du jënd connexion. Waaye bis ba nga xamee ne leer na ko ne ñii ñi ngi ciy jariñu, boobaak léegi moom daggul wii fi la leen defal sax far toog. Bu ñëwee nag macha Allah, ku ne loo dégg yaa nga la nga xamul woon yaa ngi koy def ci moom. Ku ayee ba fégal rek mu gën a békk. Góor ñi bañuñu dara de, waaye xam ngeen luñ bëgg, ku leen nax aayoo nen ne leen ñoom ay bébé lañ, ku leen ko def ñoom lañ, ku leen ko deful ñam ful lay toog ca fañ leen tëral rek na pat ca seen berceau boobee. Jigéen ju baax jële leen fa, ku leen fa njëkk a jëlee nag gañe, rawante la. Waaye bu fekkente ne fuñ la fekk rek yaa nga ca merma, fuñ la fekk rek yaa ngi naqari, fuñ la fekk yaa ngi ñaaw njot, fuñ la fekk boo toogee ne kii de doon na wax ak diw sax tey banaa ko, di jël ay kàddu di ko indiwaat ci kanam. Góor boo dul bàyyi muy dem doo ko récupérer, ndax moom fu ne lay dugg. Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokki groupe bi. Kon jërëjëf, incha Allah jigéen ñi saa su nekk ñi ngi ci, góor ñee gën a guddi la nag, waaye soxna yi ñoom fuñ toll rek ci ñoom la ñuy ne. Waaye dañoo wax ne xeeti góor ñooñu am nañ rek, te question yooyu ñu leen laaj ñoom góor ñi nañ ñu koy tontu. Waaye képp koo xam ne yaa ngi ci del teggi sa tànk te xam ne ki nga yor xolam a ngi koy wër. Képp koo xam ne yaa nga ca dollil te xam ne xol boobee loolaa koy dundal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.